Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dalee nag jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom lañu xëyandoo. Ñu daal di koy door ak Le Vrai yéenekaay, dikkaat ci li nga xam ne moo di mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yéenekaay gi duñu xamal ne mbir yi nag jamono ji ma ngay gën di leer. L'Évidence yéenekaay duñu xamal ne gannaaw nag audio yi nga xam ne rek dégg nañ ko diggante Mamour Diallo ak Adji Sarr, loolee kay dafay firndeel complot go nga xam ne rek boobaak léegi ña ngi koy wax. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay Mamour Diallo kàddu yi nga xam ne jot na koo yëkkati doon ko wax ki nga xam ne rek moom moo di Adji Sarr, mu jëm ci wàllu ko passeport gi nga xam ne rek war na koo wutal, waaye tamit la mu waxante woon ak moom mu ne nag dina ko def. Yéenekaay gi duñu xamal ne waaye nag lu jiitu loole Mamour Diallo da koy wax xamal ne maanaam daal il faut que nga dal jamono ji nag nga xam ne bokkoo nag ak yeneen jigéen ñi nga xam ne jamono ji ñoo nekk file ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi duñu xamal ne loolee nag di firndeel complot gi nga xam ne rek boobaak léegi ñu ngi koy rumandaat ci diggante Mamour Diallo te it nag Ousmane Sonko yëkkati woon yooyee la kàddu. Vox Populi yéenekaay duñu xamal ne fi mu toll nii kay la ñuy laajte moo di ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di àttekat bi lan la ñuy xaar ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, rawatina audio yooyu nga xam ne rek jot naa génn. Maanaam daal Mamour Diallo kàddu yooyu nga xam ne jot na koo yëkkati, ñi nga xam ne rek seen xam-xam màcc na lool jëm ca googu rek fànn, jàpp ne donte nag loolee du ay preuve tangible, waaye nag am na ay jafe-jafe yoo xam ne mën na ko andi ci opinion bi, maanaam daal ñàkk gëm ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di àttekat yi, rawatina nag seen ak taxawaay. Le Mandat yéenekaay duna xamal ne jamono ji kay loolee maanaam daal weeru mars la xewoon, 14 nit jot caa ñàkk seen bakkan. Jamono ji nag war na ak taxawaay goo xam ne war nañ ko caa amal ngir leeral lépp loo xam ne jëm na ca googale ak fànn. Fekk jamono jooju yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji kay Ahmed Aïdara daan nay démissionné fi nga xam ne rek moom moo di groupe des médias. Yéenekaay gi duñu xamal ne moom Ahmed Aïdara kay gannaaw ba muy def li nga xam ne moom moo di revue des titres, yéenekaay gi duñu xamal ne en direct mu naroon a dugg ci Mamour Diallo ak audio booba. Yéenekaay gi duñu xamal ne loolee kay mel na ni arrange ñoom lay liggéeyal, ba tax na nag Ahmed Aïdara daal di tekki ndombal tànkam. Yéenekaay gi duñu xamal ne mel na ni rek tekki ndombal tànkam googee nga xam ne rek jot na koo tekki lu bett ñi nga xam ne rek waa groupe des médias la. Ci jamono joj Libération yéenekaay duñu xamal ne ki nga xam ne rek moom moo di Cheikh Oumar Diagne jamono ji nag fanaan guddeem gu njëkk ca commissariat ga. Yéenekaay gi duñu xamal ne ay kàddu yu ñaaw te dëgguwut la ñu koy toppee. Maître Djibril Wall moo ko yóbbu ci wàllug yoon. Jamono ji nag balaa yàgg dina jàkkaarloog àttekat bi. Les Échos yéenekaay duñu xamal ne député yi kay juróom-ñaar dina ci yokk, maanaam daal dina jóge ci 165 jëm ci 172. Walf Fadjri yéenekaay moom dalal Jean-Claude Mimra ci wàllug suukar seeg yu ni mel, jafe-jafe yi nga xam ne jot na cee am ak jàng yamu ca jot a def. Source A yéenekaay dina xamal ne lu jëm ci wàllu législatif yi jamono ji nag Yewwi Askan Wi seeni mbir ma ngay gën a leer. Yéenekaay gi duñu xamal ne Ousmane Sonko tête de liste mooy nekk tête de liste topp ci Aïda Mbodj. Khalifa Sall itam danañ ko gis ci liste yi. Ci jamono joj Sud Quotidien yéenekaay duñu xamal ne njiitu réew mi Macky Sall moom kay am na lu bëri loo xam ne war na koo lijjanti jamono ji. Yéenekaay gi duñu xamal ne moom kay jafe-jafe ci wàllu ko dund géeg yu ni mel, askanu Sénégal jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel. Fekk jamono jooje yéenekaay gi duñu xamal ne gannaaw diw ni mu seere, yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji na gaz nag moo ca topp, gis ko jafe na lool.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.